On va démarrer ak mariage bi nga xamante ne bii donc exclusivité la. Mariage boobu, voyez ces images, mariage Bijou Ngoné ak ki nga xamante ne bii ndey ko wax dëgg Yàlla moom mooy tur bi nu mu tuddati sax. Waaw, Bijou ku mu marié la.
Dañ ko takk.
Bijou takk nañ ko tey. Thierno Ndiaye. Ah, Bijou s'est marié ak benn Thierno Ndiaye. Donc waa ji nag, on a eu également sa photo, ses images. Xaaral ma yónnee ko Dominique, donc ki nga xamante ne bii moo ko takk. On a d'autres vidéos également, Dominique, boo xamante ne bii voilà, elle est avec son mari. Xale bu góor baa ngi noonu, ki nga xamante ne bii moom la ñuy woowee l'heure élu. Voilà, am na ci benn photo boo xamante ne bii itam amaat nañu ko, xale bu góor bi taxaw. C'est vrai que Bijou doo dugalal ma photo boobu bu ko defee ma ko. Donc waa li neex na lool waaye Bijou marié na waaye te war fa kàll. Bijou nag déggoon nañ ko fi, xale bu góor baa ngi ni Bijou te déggoon nañ ko fi. Mariage bi amoon na rumeur avant ñu koy officialiser, y a de cela un mois ci ginnaaw. Donc jotoon nañ fi dégg yooyu les rumeurs. Bijou tam gi jotoon nañ ko dégg jamono yële passé, mu ne moom temps yi dafa nobanteeg benn xale bu ndaw, xale bu ndaw koy contrôler, xale bu ndaw ko nappu, xeetu napp ba nga xamante ne bii ci àddunaam kenn mësu ko ko nappu, xam nga. Donc voilà, te li ko jaaxal mooy kooku xale la, mais tellement daf ko nappu, tellement dafa yóbbu fitam, tellement daf ko bëgg, xam nga, bëgg ko ñàkkee tout. Donc loolu yëpp defoon na ko fi ci ay révélation, moom bi nga xamante ne bii mooy Bijou Ngoné. Donc à notre grande surprise tey nag gis nañu mariage am ak nga xamante ni bii mooy Thierno Ndiaye. Bijou ñu koy ñaanal rek heureux ménage. Donc cette fois-ci je pense que c'est la bonne. Ah, moom jeeg bi du chômer nag, wax dëgg Yàlla. Mais sénégalais yi depuis ci suba ak tey ñu ngi gis bi muy officiel ba léegi, ku nekk nga koy wax naan ko Bijou bii mooy sama dernier heureux ménage. Donc dootuma la ñaanal heureux ménage, donc bii moom mooy c'est la bonne.
Waaw, dañ koy ñaanal rek. Macha Allah, Bijou Ngoné mu yàgg fa lool nag. Te mu nangoo toog na nangoo góorgóorlu bu baax, parce que ay liim moom ay sëy rafetul ci jigéen, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Comme ni mu doon waxee naan xale bi da koy contrôler, xale bi yooyu, te xam nga jigéen ñi parfois dañu bëgg loolu. Parfois nga am jëkkër ju rafet ju coofe, waaye bu yembaree nga teg ko fa, waaye xale bu saf bu tàng bu lay teg choc di la tegal lu metti, parfois xale yi dañ koy bëgg. Te Bijou nu mu daan toogee di ko waxee. Moo lay wan ne kon bëgg na loolu te dina sëy. Yooyu noonu xale bi di ko teg yu metti yu saf yooyu mu koy tegal noonu, yu baax yooyu mu koy tegal di ko sës, xëy na Bijou nag loolu neex na ko. Kon xëy na dafa amul woon li nga xam ne mooy seytaanem. Mais kon nu mu ko doon waxee, xale bu ndaw boobu mu ñëw moom l'amour moom yaakaar naa ne amul âge. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na doon sëy bu barkeel.
Bijou diggante bi ci la Gën a jongo ma gis nga temps yi Bijou xeetu jongo
Ah waaw, baax na nag ah.
Bijou gën a defaru, gën a en fait.
Gën a jekk.
Elle investit des millions pour yaram.
Pour yaramam, waa loolu la. Nit ki moom kenn amul lu dul sa yaram wala dara, wax dëgg Yàlla, parce que boo xooloon yaramam daf ko déranger woon lu bare bari, wax na ko, moo taxoon mu jóg defaraat yaramam, rajeunir.
Nee na beaucoup de plus de 60 millions la defaat ci yaramam pour voilà.
Ah Macha Allah.
Pour Bijou pata bi.
Moo tax Feeñ na ci ah pour pata bi dañ waa macha Allah, mi ngi noonu dagg-dagg bu rafet rafet jongoma bi ci ngóone, macha Allah. Sama turandoo boobu dañ koy ñaanal rek, macha Allah, Yàlla na nekk sax mu jub sëyam, mu de suul borom këram wala mu suul ko te Yàlla na yéex, macha Allah. Heureux ménage, jekk na, rafet na, jongoma na, Yàlla bàyyi ko borom këram. Ndax ni mu koy décortiquer rek moo lay war ne nopp na xale bi.
Bëgg na xale bi ci
Waaw, bëgg na ko cey mbëggeel, capitaine borom la, mën na lu ne.
Alors dama ko ñaanal Bijou rek ah.
Ah, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Vraiment di wax Yàlla na sëy bi barkeel, Yàlla na ci jur njaboot yu barkeel. Mais y a un point positif ah, jigéen moom bu bëggee rek sëy. Te maanaam li mu fi wax waxu ku bëgg la. C'est très important, facteur bu am importance la su bëggee rek sëy. Parce que bëgg jigéen ju bëgg mooy waral tamit doo gis sa sikku jëkkër. Xam nga mooy xale yi di kaas ba tas. Donc boo bëggee dina la ko jaral. Ñuy wax tamit xale bi tamit dëkk ci doon xale doon na dof. Comme li Bijou di wax ni tamit mu jéem a màgg, parce que xam na tamit takk na femme boo xam ne man xamuma ko directement, mais j'ai eu à fréquenter des gens yoo xam ne xam nañ ko te nee tamit liggéeykat la, mais jàmbaar la te nit ku am personnalité la, parce que tamit dégguñu ko ci benn ñàkk fayda. Yow mi nga xam ne tamit yaay xale bi, comme ni mu ko waxee, yow yaay dellu tamit maaseek moom, parce que tamit dëkk ci doon xale doon na dof. Donc takk na jigéen joo xam ne mosuñu ko dégg ci lu ñaaw.
Xam ne Takk nga kilifa.
Xam ne takk nga kilifa.
Nga doon kilifa.
C'est important.
Waaye kon day nappe nan ngay takkee kilifa
Non, c'est important parce que ñoom ñaar ki ci war a fekk ci sa morom moom mooy xale bii nga xam ne tamit.
Bu nee xale la rek, moom moo ko mag. Kon mag bu la yóbboo ci niveau am, te ku nekk tamit yéeg yéeg ci niveau nga bëgg, c'est-à-dire nga def yëfi mag tamit, c'est très important, parce que Bijou tamit personnalité yi muy fréquenté boo mënuloo def say yëfu xale ak say nangam bëgg a nekk ak moom.
Yëfi xale mu bala fi de.
Waaw.
Ba defee fi mag mu bala fi de.
Waaw, yëfi xale daal mën na nekk dans un cadre très fermé, dans un cercle fermé, mais quant à nag en dehors, c'est-à-dire mu jéem a nekk mag xale bi.
Nga xam ne jabaru kilifa
Waaw, nga xam ne jabaru kilifa ji, waaw.
Xale yi tamit pare saa yi dañuy exagérer, genre xale yu réew yooyu. Si të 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 dañuy exagérer. Mën nañ la fekk mag fa nga war a liggéeyee, ñu taxaw wax la fa ay bal. Léegi nag mag bi fekkee moom yooyu neex na ko te daan nañ ko tàmm. Buñ ko waxee ci biir kii mën naa
Non, mag mi sax des fois day nangu carrément ku ko delluwaat gone.
Bii sax Na wax dëgg Yàlla nekk fi mag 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 yooyu tax ñu naan mag.
Ah, du mag de, ah, du mag de.
Xam naa bu waa ji moom boo ko xoolee tamit nekk fi xale xale yooyu, xam naa tamit su koy magee noonu.
Waaw, Bijou boo déggee mu naan xale la, moom mën na nekk sax ku maaseel naan xale la, mais boo déggee ñu naan xale la, peut-être
5 ans.
Xale bu
dans sa vie mos na xalaat ne nit ki di ku ko magee 10 ans dina ko takk.
Âge bi, waaw. Wala daan na am jëkkër daan na am jëkkër
Merci.
Jëkkër ju gën a nekk mag.
joo xam ne dañ koy mag.
Merci beaucoup.
Daan na gën a nekk
Mais mën na nekk sax koo xam ne magee ko dara wala ñu maase, mais loolu lay bëgg a wax.
Macha Allah, Yàlla na sëy bi barkeel daal.
Waaw, Bijou Ngoné dañ koy féliciter d'abord. Ah, mu nekk benn femme boo xam ne dafa am benn caractère bu muy dégager. Man Bijou xamee wu ma ko ci télé bi. Bijou bi ma koy xam yàgg na. Parce que bu dul dara sax ñoo bokk benn pas-pas, ñoo bokk kenn koo xamante Ci cant gi.
Ci cant gi.
Xam naa ko Bijou Diagana bi ma koy xam yàgg na. Mu am loo xamante si yàgg na koo incarné, yàgg na koo dégager, muy caractère boobu may wax. Mu nekk une femme brave. Parce que li tax ma wax ni mu nekk une femme brave, parce que ñun fële ci jannatu ku ne xam na ni màggal ni muy demee ak sonorisation, tout ce qui est événementiel boo xam ni Jannatu Mahwa da ko doon gérer, moo ko daan gérer. Kon kooku rek quelqu'un la boo xamante ni peut-être que am na loo xamante ni bon, nit ku gëm boppam la, nit ku liggéeykat la quoi, te nit la koo xamante ni jigéen ju mën góor la. Donc dafa am loo xamante ni nag Yàlla moom day bu su sàkkee jigéen day wax ni dina jaar fii, dina jaar fii, dina jaar fii. Peut-être loolu lépp destin am la woon, mais amaana mënoon na ko sax bañ a gënal, ndax ku nekk ñaan nga Yàlla booy sëy, sëy bi ngay sëy nga dee ci nga sa nekk ci ba suul sa borom kër wala mu suul la. Mais peut-être c'était son destin mu jaar ci loxo yi yëpp. Mais souhaitons que bii nekk bi nga xamante ni moom lañ koy ñaanal comme ni ñu koy ñaanalee ñëpp, ku ci nekk aussi nga conserver sa borom kër comme ni sa borom kër war a conserver aussi sa femme. Donc noonu la demee. Encore une fois ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, di ko ñaanal aussi Yàlla defal ko ci njaboot gu barkeel. Xam nga aussi te comme ni ngeen ko waxee rek, le gars moom il a une femme boo xamante ni comme ni ma ko waxee tout à l'heure, dafa am lu muy dégager quoi. Dëgg Yàlla dafa am lu muy dégager, te jigéen bu amee lu muy dégager rek, peut-être que góor aussi, waaw, noonu la demee daal. Am na yow noo war a doxee daal.
Ndeysaan. Ñu koy souhaiter heureux ménage.
Wax na dëgg de, nee na xale yi dañoo bëgg mag rek, waaye bii xale bu ko ci engagé nga xam ne lépp dëgg la. Bijou am na lu mu wàññi, waaye Bijou am na lu des.
Ah, loolu nga gis.
Ah, baax na. Alfal Balaago ñu ngi leen nuyu bu baax, Ndella Fashion, Amina Naati Ba.
Eh, Fatou Fall.
Boubacar.
Nga dëgg de.
Fama Kassé non.
Fatou Fall.
Waaw, Fatou Fall wax na dëgg de.
Fatou Fall temps yi daa cuubu.
Xale dañu bëgg mag de. Na xale yoo xam ne bëgguñu seen âge.
Dañoo bëgg.
Mag.
Ah, mag mu neex. Loolu xale yi di wax ci TikTok bi.
Mag mu saf mu safaar.
Jamu si man.
Gis nga bir ma ne Biram Yaasin nag neutre bi, neutre bi.
Ko man damaa
Yaa ngi
Baax.
Looy wax daal waxee ko fii.
Yaa ngi te ngaa retiré sa commentaire bi fii nii. Fii nii YouTube la de, àdduna ngi lay seetaan. Alors Bijou, ñu koy souhaiter heureux ménage moom.
Baabu cuub la cuubu cuubu cuub.
Kii baa doole la.
Ah, Baba xanaa baal yow tamit ku bëgg jëriyanke ku bokk.
Xam nga kan moo bëgg diriyanke? Chérif Diame, Chérif.
Serigne Diame ah.
Eh, Serif.
Da ko bëgg.
Serif de da nga koy rompare sa ay jëriyanke contemporain yi muy àndal doo xam mu naa ma yaay booy ma naan ko bu dee bii ma la seen TikTok bi boo ko defoo.
Serif kay bu ko gisee sax day changé doxin.
Déggoo li ma la wax, ma ne ko boo ko defoo.
Mais Lamine Thioune a ngi toj commentaire de, da ngay bàyyi yaay mi Lamine Thioune ci suuf.
Yow di nga xam ne lépp dëgg la. Baax na.
En tout cas En tout cas ñu ngi koy souhaiter heureux ménage.
Buy bëggee dee.
Façon wax dëgg yàlla, am na soxna su baax ku nangoo liggéey nag, ku xam le sens de la responsabilité. Bijou, man fréquenté naa ko en 2016, donc boobu jamono yooyu 2016, waaw, am na suma benn grand boo xam ne léegi mu ngi Paris, ah, moo doon réaliser Confrontation. Ndeysaan, moom laa doon àndal rek, man ak moom ak Bijou ñoo daan ànd ci oto bi pour dem tourner ji Confrontation, dellu si waat. Man dama doon dem juste pour assister tournage yi, xool naka lay demee. Bon, loolu c'était en 2016. Donc ma koy nuyu sama grand boobu léegi nekk Paris, Jim Momar Taw, moo nekkoon le chef réalisateur foofu ca 2STV. Mais jamono boobu, à chaque fois ñuy tourner Confrontation, man ak moom ñoo doon ànd ak Bijou. Mais gis Bijou, nit bu humble, nit bu baax, mais nit bu gëm liggéey, nga xam ne su xasee dugg 2S gaynde lay doon moom ba ñu fay génne. Xam naa moom, wax dëgg yàlla, lu mu mën a am borom kër, liggéey bi moom du ko caaxaane, wax dëgg yàlla. Donc ñu ngi koy souhaiter heureux ménage, di ñaanal, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax. Calmez-vous, Papis nee na calmez-vous. Papis, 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 nañ la wutal mag, da nga bëgg a mag.
Mère.
Xoolal ci mag ñi.
Waaye xale bu ci bàyyil di coppati, di ci coppati mag baax na.
Dégg naa baaxul de.
Ah, baax na, di nga am jabar sax doo ko mënal dara. Parce que mag ñee am ngelaju yoo xam ne.
Ay mais doo demaat ci
Mag ñee am ngelaju ñoo xam ne.
Alaaj damaa
Mag ñee safta neex yoo xam ne boo ko xale bu ko ci bàyyitul di nga dig ba mel ne romb ba bateau Titanic. Te léegi dafa xew. Xam nga jeune ji tubaarkaal nga gis ay jeune bu am 25 ans dem engagé mère bu am maanaam 45 ans.
Dëgg la.
Nañu waxante dëgg, te mère gi tamit dañ ciy bëgg a rajeunir waale.
Alaaj Mbay am na lu mu ci bëgg a wax de.
Ñii tamit bëggaale diriyànke, moo tax gis nga dañuy takk seen jabar yi sax après duñ ci mën dara.
Xam nga dafa de, c'est pas une affaire de mag wala ndaw, parce que.
Alaaji ba xam nga lan la, bàyyi lemas lemas yi.
Da koy
Bu caméra yi coupé nga écarté.
Alaaj, bëgg nga mag?
Ah.
Ba nga bëgg mag yow?
Non, du question bëgg mag wala ñàkk bëgg mag, parce que aussi.
Mbëggeel la rek quoi.
Nit ki. Donc li muy sentir ci nit ci li muy sentir ci nit ki lay doon.
Papis nee na loolu.
Nit ki mën na laa mag, nga bëgg ko.
Fekk mbëggeel la rek.
Fekk mbëggeel la.
Mbëggeel amul âge.
Ah non, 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 non. Nous tous sommes musulmans, te gis nañ ni yonent bi ci boppam soxnaam 15 ans la ko magee woon. Donc mu doon loo xamante ni pour man Non, si, amul âge, amul âge.
Mbëggeel amul âge. Mais Ngoné, yàlla na la yàlla may xale bu ndaw.
Nit ko xam nga compatibilité la.
Bu am 25 ans.
Mais doo
Compatibilité.
Làq ko di ko coppati.
Gis nga âge bi mu précisé. Moom bu ndaw a ndaw bi la bëgg.
Dégg
Ngoné nee na.
Bu ndaw a ndaw bi la bëgg. Bu ndaw a ndaw bi la bëgg. Xam nga daa am bu ndaw, mais bu ndaw a ndaw bi la Ngoné bëgg, 25 ans. Kooku de fettagul ci moom.
Ngoné xale bu am 25 ans la bëgg.
Bu ndaw a ndaw.
Dañuy jaay
Déposé.